Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal alamin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaat mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Di beral nuyoo jàngkati alquraan yi, di nuyu itam jàngalekati alquraan yi, di nuyu sëriñ si ak donga yi wala sëriñ si ak soxna yi, di siyaare bu baax a baax, di nuyu suñu jigéen soxna madame Dieng, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar. Bu ma ko waxee rek ne naa yem foofu bala moo jàpp ci nopp bi. Di nuyu itam suñu jigéen docteur Anna, madame Diouf Total, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di bekki soppe ak am di jàmm yi nga xam ne yépp dañuy bég jotaay, dañuy bég ci jotaay bi, di yónnee seeni message ak seeni soññee. Mooy tax ñaare bu ñu dooree suñu xel am ñum ci daj. Démb dañoo baamuwaat bind bi jàlloon, ndax ba may jeexal almisbaaxu dimanche maa ngi la doon wax ne dañoo nekk ci ab génn boo xamante ne jotaay yi ci bitti lañ koy amale. Looloo tax léeg-léeg xataayu tukki, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na tukki aw dogit la ci mbugal. Di nuyu bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Amérique yépp ak ci état yu wuute yeeg ñi ne ci barab yi nga xamante ne moo gën a ruqe. Di leen masawu coono yi, ci coono yi liggéey bi ak coono yi taxawaay yi. Di bég lool ci ni ñuy toppe jotaay bi, ñu jagleel leen nuyoo bi. Suñu jotaayu almisbaax dañoo fas yéene waxtaane lu jëm ci wàllu rafet njort. Ginnaaw bi nga xamante ne am na yuñ jotoon a junj ci wàllu sëy yi, jombut danañ ci dellusiwaat, ndax mbirum sëy moom du jeex. Waaye ab diira ngi nii boo xam ne dañ doon jël jikko yi nga xam ne jikko yu lislaam bëgg ñu di ko jikko woo la, te mooy jikko yu rafet yi, ñu di ko waxtaane. Jikko ju rafet fuñ ko tuddee, safaanam mooy jikko ju ñaaw. Jikko yu rafet yi kon seeni safaan ñooy jikko yu ñaaw yi. Waaw, jikko yu rafet yi seeni safaan ñooy jikko yu ñaaw yi. Jikko yu rafet yi mooy yi nga xam ne moom la Yàlla bëgg jullit bi jikko woo ko, nga xam ne mooy takkaay li gën a rafet, mooy waajtaay wi gën a yiw, mooy li fi indi woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mu mott li si ko. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaax. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ne.
Dañ maa yónni ngir ma ñëw mottali jikko yu rafet. Saa su nekk nag muy jaadu kon ñi di ko fàttalente, ndax wa innaka la ala xuluqin azim. Bari na lu lay naqari ci mpenc mi, naqari la ci melokaanu nit ñi, lépp jikko la. Ndax ab société day am nu muy bindoo, mucc ci say jikko day jafe. Ndax ak mbaax moom ab société ciy ànd mooy tax mu yaatu. Mbaaxuk benn benn nag moo mas di am ba àdduna sosoo ba léegi. Waaye bu sa mbaax gi yemut ci yow te nga di ko wàllante, jikko yu baax yooyu day mujj nekk lu noppale. Ndax lu noppale la, lu ñoŋ la, lu ñoŋ la, te tëralin la woo xam ne lislaam da ko bëgg. Réew yi ñu nekk di fi defe waxtaan wi nii, léeg-léeg nga gis, maa ngi koy wax suñu wëllëre suñu Haaruna Sàmb, di ko wax ne ko organisation yi am fii dafa mel ne mooy bi gën a noppale, ndax organisé wu dafa noppale, waaye désordre dafa noppale wut, te ñun dañ ko bëgg. Boo xooloon tey ci nit ñi taxawale suñuy oto ci parking yi, daanaka sax du tudd parking, waaye fu sa bët xaj nga xajal fa la ngay gaare la, nit ñi baaree mbedd yi, ak dëkkandoo yi niñ koy ñàkk a sàmmonte ci buru yi ak yëngutu yi, dafa jéggi dayo, jéggi dayo goo xam ne day wuuteeg li nga xam ne mooy ab yar ak li nga xamante ne mooy njàngaleem lislaam. Waaye ala kulli xaalin, mooñ gi nga xam ne moom la Yàlla mooñ nit ba nga xam ne nit ki nu mu bëgg a mel rek mën na koo mel. Looloo tax fàttalikat yi di fàttali, looloo tax yarekat yi di yare. Mooy tax wayjur di jubbanti doomam, ndax bu ko bàyyee te jubbantiwu ko ni mu xas ba mel mën na nee mel, te loolu mën naa doon ak ndëngte. Moo tax saa yu gisee ne mi ngi jël yoon woow du yoon bi mu waroon a jël, yitteem yëpp nekk ci jubbanti ko ba mu jël yoon wi nga xam ne mooy yoon wi jëlu. Taxawaay yooyu taxawaay yu yaatu la yoo xam ne lislaam jàngale na ci lu bari. Jikko ji ñuy waxtaane tey di rafet njort, ñu di ko wax xusnu zanni, moom dafa doon jikko joo xam ne jikko ju am solo la, ndax bari na jafe-jafe yu am ci pénc mi, ñàkk am jikko ji nga xam ne mooy jikkoy rafet njort moo ko indi. Kon bu boobaa da nga naan jikkoy ñaaw njort moo ko indi. Nit dana bàyyi nit, dagg ko, seen diggante yàqu, te lépp ci ñaaw njort la tegu, maanaam dara wéru ci, dara dara dara. Waaye mën naa am message bi nga ko envoyé woon, yeneen tegu ci kawam ba liiru ko, nga ne kii duma tontu, waaye su ma ko envoyé tut message mu doy. Kon njort lu ñaaw moo la indil nga njort ne dala tontuwut, boo demee nangama tax, boo demee nangama tax, boo demee nangama tax. Seytaane day dugg ci buntu boobu di ci liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey ba li mu yàqal nit ki kenn xamul num toll. Moo tax njortu te mooy zann googu nga xam ne moom laay wax, rafetle ko moom dafa bokk ci li lislaam bëgg, ci li lislaam bëgg. Danaa ci ñëw ci détails yi nga xam ne moo ci am yépp insha allahu taala. Waaye ni ma daan baaxoo defee ci waxtaan wi, niñ koy waajale, jéem a indi baat bi ci boppam niñ ko gisee. Ndax baatu rafet moom aw melokaan la. Baatu rafet rek, alxusnu, boo ko yóbboo ci luxa day nekk sifa, maanaam aw melokaan lay doon woo xam ne mooy safaanub lu ñaaw rek. Léegi nag boo jëlee njortu itam ci luxa day nekk masdaru xawlihim, nga xam ne moom la ñuy wax zanna yazunnu zanna. Léegi nag ci xar-xari baat boobu ak niñ koy jàngalee, njàngale mu xóot la moo xam ne ñaare duñu tax a jóg, ndax fàttalente rek ci jikko yu rafet ak yu demee noonu mooy tax a jóg waxtaan wi, waaye du xar-xari baatu arab ak ay sew-sewam. Maa ngi nuyu baax baax suñu mbokkum daara imam Assane Cissé Seck te di ko ziyaare. Yaqiin moom la woykat ba doon wax naan zanantu zannan, maanaam li mu bëgg a wax rek mooy ay xantu, maanaam léeg-léeg dañuy wax baatu njort goo xamante ne lañ cey jublu mooy yaqiin, yaqiin lañ cey jublu, maanaam nit ki da lu ko wóor la, waaye maanaa mi maanaam njortu naa nangam tegtalewut ne lu ko wóorul la, waaye lu ko wóor la ba noppi ñu di ko wooye njort. Am loo xam ne dañ koy wooye sikki sàkka, njort lay doon, Waaye nag sikki sàkk moo gën a jege njort ci waxinu wolof. Moom la alxuraan doon wax naan qaala alladina yasunnuuna annahum mulaqullah. Mulaqullahi mooy ñi nga xam ne dañoo njort ne danañ dajeeg seen borom. Dañuy wax ne ñooñu wóor na leen ne danañ dajeeg seen borom lay tekki. Wóor na leen ne danañ dajeeg seen borom, waaye ci waxin wi day mel ni njortu na lay wax. Njortu nañ ne danañ dajeeg seen borom, noonu la koy waxe. Moo tax baatu njort, te moom la ñuy wax foog léeg-léeg, foog naa nangam, la ñu ne foog naa nangam, foog naa nangam, boo demee nangam, yaakaar naa nangam, maanaam amoo ci lu la leer, amoo ci lu la leer loo xamante ne lu wér la ne ab xar-xarub doj ci yow, ñu ne njort na ko. Boo ñëwee ci fuqaha yi, ñoom baatu njort buñ koy tekki dañuy wax ne ataraddudu bayna amrayni, maanaam di deng deng ci diggante ñaari mbir. Waaw, di am ay dut ci diggante ñaari mbir nga xam ne xamoo loo ci war a def. Ça veut dire que kon amoo yaqin ci, amoo lu la wóor ci bii moo baax wala bii baaxut, amoo yaqin ne bii moo dagan wala bii moo araam, nga ne ci diggante bi nag, nga xam ne kon yaa ngi def li ñuy wax ataraddud. Waaw, baynal amrayni tawaya aw tarajjaha ahaduhuma alal axar. Loolu ñoom dañuy tekkee noonu li nga xam ne mooy njort. Su ma indee baat bi nag, baatu njortu ci baati alxuraan yi, ci maanaa yi nga xam ne moom la baati alxuraan yi di am, da ngay gis ne baat bu bari ay déggin la, bari lool nuñ koy tekkee, bari lool nuñ koy tekkee ci waxinu alxuraan wu rafet wi ak déggin yi, déggin waxu borom bi subhanahu wa taala. Bu boobaa da cay bokk ci maanaa foo xam ne njort dafay tekki yaqiin, mooy li ma wax léegi, dafay tekki lu la wóor, lu la wóor. Am foo xam ne dafay tekki sikki sàkka, maanaam waa ji day nattable baax naam baaxut. Am foo xam ne dafay tekki tuuma ci waxinu alquran. Wax naa la léegi ci wàllu yaqin mooy fa alquran doon waxe naan yazunnuuna annahu mulaaqu rabbihim. Am na ñooñ day dañoo njortu ne danañ dajeeg seen boroom, waaye foofa lam cay wax mooy wóor na leen ne danañ dajeeg seen boroom. Am na beneen bu ñëw ca suratul xiyaama, alquran a ngay wax naan wa zanna annahu alfiraaq. Ki nga xamante ne tëdd na ci ab lal bañ tàmbulee rocci ruuxam, yàlla ne nga xam ne njortu na ne moom day tàqalikook àdduna. Njortu googu tekkeetul njortu foofu, waaye wóor na ko ne day faatu la, ndax garab mënatut ci moom dara, dara mënatut ci moom dara, jàllaleetul dara. Alxuraan indi na ci ay xar-xar yu baree baree bari ci baat boobu nga xam ne mooy baatu njort ak déggin yi nga xam ne moom la ci indi te muy yu am solo. Njort moomu dañoo wax ne wa zannu fi kashirin min al umuri mazmumun. Waaw, ñu ne njort daal ci ay mbir yu baree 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 bari lu baaxut lay tekki. Waaw, njort moom li ci ëpp ci njort yi baaxut, li ëpp ci njort yi baaxut, njuumte rek lay indi. Am na njort yu baax waaye daa bariwut. Waaw, am na njort yu baax waaye njort yooyu daa bariwut. Wax nañ ne bukki ba mu amee aw xew woo xam ne dañ ne xew wi ku fi gën a ñaaw moom la ñu rey, ndax xéewal yi daa manqué te faawu ñu yokk ko, kon dañuy xool ki gën a ñaaw ñu rey ko yokkee ko ko. Bukki ba mu déggee réunion ba rek daal di njort ne moom moo fa gën a ñaaw. Bukki njort ne man daal yaakaar naa ne fii moom maa fi gën a ñaaw, daal di takk jóg moom ne fes, golo topp ca, ñoom ñaar dem seen yoon. Ba ñemee ba xew a jeex, ñoom lëg ñibbisi, ndeysaan, ñoom lëg ak rafetaayam beeg noppam yooyu. Ah, golo dajeeg ñoom di waxtaan ak ñoom nag ne leen nu xew wa mujjee? Ñu ne ko xew wa kay neex na, jeex na ci jàmm. Mu ne ah, bukki moom ñun bu ñu ko daan léebal ci daara ja day mel ne bukki daa nos, xuma ko wax ne bukki daa nos, waaye bukki moom dañuy nosal baat bi buñ koy wax waxinu nit. Bukki ne ko waan lëg, xew wa moom mujj nañ rey kenn, ndax daa mel ne damaa déggoon ñu ne ku fi ñaaw rek moom la ñu rey yokke ko xéewal yi.
Ndeysaan. Lëg ne ko déedéet, loolu de doon nañ ko wax, waaye daa mel ne bañ xoolee xool daal mujj ñoo rey kenn. Bukki ak golo njortu ne kon ñoom dañ leen a bëggoon a rey rek, moo tax gaynde doon indi xeeti débat yooyu yëpp. Waaw, ñu ne ko njortoon nañ ko kay, njortoon nañ ne kay kenn du fa rey kenn. Ñoom seen njort li moo leen tax a mucc. Waaw, njort ne lii mën naa dal ci seen kaw, ñu daw, looloo leen tax a mucc. Am na njort yoo xam ne njort yu baax la, waaye nag li ëpp ci njort yi ci mbir yi, mbir la moo xam ne mbir mu baaxul rek lay tekki. Wa ma yattabihu aktharuhum illa dhanna inna dhanna laa yuxni min alxaqi shay. Loolu alquran wax ci suratu Yunus. Waaw, borom bi nee na bu ñuy topp njort, ndax li ëpp ci njort yi wala njortu du jariñ dara ci fu yaqin am. Waaw, dëgg dëgg. Waaw, kon njort yu bari yi baaxut, rawatina bu dee njort lu ñaaw. Njort lu rafet nag mooy li am solo, te njort lu rafet mooy yaqin. Danaa ci ñëw. Alquran tere nañu topp njort. Borom bi subxanahu wa taala nee na ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ismun. Yàlla nee na moytandiku leen lu bari ci njort yi, ndax bari na ci njort yi yoo xam ne ay bàkkaar la. Bari na ci njort yi yoo xam ne ay bàkkaar la. Wax naa ko léegi, di njortu rek, di njortu ci nit ñi. Ngay gis koo xamante ne nii la muy waxal nit lépp amu ci lu ko leer, lépp ci ay njort la ko teg rek, ci foog naa, yaakaar naa, nangam. Léeg-léeg nga ni diw daa bañ diw, te yow da nga koo njort rek, da nga koo njort rek, yaa ko àtteel sa bopp fi nga toog ba tëdd ca naaj wa. Waaw, moom bu dee daa bañ diw, kim bañ moom lay wàññi, waaye yow wàññiwu la dara te yàqu dara sa digganteeg moom. Bu dee ci suñu këri diine yi, léeg-léeg gis ñoo xamante ne seen yitte yëpp mooy waxtaane diw daa contre sëriñ bi, diw daa gëm sëriñ bi, diw daa ànd ak sëriñ bi. Ma ne waaw, yow tee ngaa gëm rek te góorgóorlu ci sa ngëm te def li la war, te xam ne sëgg ci lijjanti mbiri nit ñi li ci ëpp day tar dalay tardeel. Waaw, lijjanti doxiinu nit ñi li ci ëpp temps la boo waroon a lijjanti sa mbiri bopp, te njorta la ci yóbbu. Ay jii ne ci surtu Xujuraat, borom bi subxanahu wa taala joxoon na ci yu baree baree bari ci ay jikko ak yoo xam ne bëggoon na ñu rafetal ko, ndax rafet njort googu daa bokk ci li ñuy dimbali. Diggante yaa ngi yàqu, nit ñaa ngi bàyyante te dara xewut, te dara xewut. Waaye ñaaw njort gi day tax duñ waxtaan, day tax duñ waxtaan. Fi mu ne am na koo xamante ne da ngaa yaakaar ne jubuwu la, wala nga jàppe ko sab noon. Xam nga noon yi daa bari léegi, kenn ku ne naan diw sama noon la, sama noon, sama noon. Te yàlla xam na ne am na koo jàpp ne dalaa bañ, fekk dalaa yërëm. Am na koo jàpp ne fekk dalaa bañ, fekk dalaa yërëm a yërëm a yërëm. Yow na nga jàpp ne dalaa bañ, parce que léeg-léeg yi nga jàpp ne moom la la war a bañe, amu ci dara loo ci am lu ko déranger, amu ci dara lu ko déranger. Moo tax yàlla ne woon bu leen jàppee ñooñu ay noon, bu leen jàppente ay noon ci seen biir, jàppee leen saytaane muy seenum noon, ndax moo lay gëmloo ne diw dalaa bañ. Waaye comme moom bi mu la bañee, mbañam gi wàññiwu la dara, bu fekkoon dalaa bañ te muy dëgg, jël ko def ko muy problème, looloo la nar a wàññi dara. Jël ko def ko muy problème, looloo la nar a wàññi dara. Waxoon naa ci yi may faral di bind di ko posté ci internet beeg yooyu, ne ki nga xamante ne dafa rafet njort, dafa rafet njort, moom fu jafe-jafe am, fu lu ñaaw naroon a am, day rafet njort ba génnee ci ay solution. Waaw, day rafet njort ba génnee lu fa jëlee jafe-jafe ya, rafet njort ba rafetal yëf ya. Moo tax rafet njort am solo. Ma ne woon nag ki ñaaw njort nag, fu mu fekk jàmm am fa ak yombal am fa, lépp rafet, day topp ñaaw njortam gi ba indi fa ay problème. Waaw, indil fa ay jafe-jafe, samp fa foo xam ne dara nekku fa woon, waaye moo fa def dara. Ñaaw njortu baaxul de, laa ilaha illallah, ñaaw njortu bon. Da ngay ku ñaaw njorte, ñaaw njorte, ñaaw njortu ak a naqaree dëkkal ku ñaaw njortu. Waaw, ci groupe WhatsApp yii, xam ma groupe WhatsApp yi mi ngi xew ni mu xew woon bu njëkk ba léegi. Daan nga gis koo xam ne ab audio lay déglu rek ne diw man lay waxal, naan tell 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 ba àdduna am tukki. Te yàlla xam na ne mën naa am kooka ba muy wax sam xelam dëju la, waaye yow yaa jël wax ji moomale ko sa bopp, moomale ko sa bopp. Loolu bari na, bari na ci penc mi. Ñaaw njort li muy def baaxut. Léeg-léeg nga ñëw ci kër yi gis ñu ñaaw njort, nit di wax ak doomam sax am ku récupéré wax ji ne maa ko moom. Waaw, man ngay wax nangam nangam, waaye yow même bu fekkonte ne jàpp nga ne yow lay wax te tudd la, léegi kay rafetal njort ne waxu la, waxu la. Waaw, waaye katu arab ba loolu la doon wax, danaa romb kuy wax di tudd sama tur, di wax wax ju ñaaw, waaye nee na li may njëkk a def mooy jàpp ne bu dee man laay wax moom baal naa ko. Waaw, Xoolal ngi baax. Bu dee man laay wax, bu dee man lay wax wax ju ñaaw ji, dama naan jéggal naa ko ndax damaa xamut. Waaye bi mu doxee tuuti mu ne waa man kan moo ma wax sax ne man lay wax, ndax ñi ma bokkal aw tur ci àdduna dañoo bari, te gannaaw li muy wax nii du man nii laa mel rek, kon moom waxuma. Waaw, jàmm na ñooy. Gannaaw li muy wax nii du man noonu laa mel, kon li muy wax kooku waxuma, moom waxu la, keneen lay wax. Yow daal boo góorgóorloo ba liñ lay waxal du loolu nekkul sa jikko, ku la ko man di wax waxu la, keneen lay wax. Ndax philosophie ñooy wax ne garab bu daanoo fu kenn nekkul defut bruit, ndax kenn déggu ko, kon defut benn bruit. Ijtanibu kathiran min azanni inna ba'da zanni ismun. Yàlla nee na moytandiku leen njortu yi, moytandiku leen lu bari ci njortu yi. Kon am na ay benn benn rek, waaw, yoo xamante ne moom day leer ci yow, moytul. Waaye li ëpp ci njortu yi ay bàkkaar rek la lay jural, ay bàkkaar rek la lay jural. Waaw, ndax wax naa ko léegi, am ñaar ñoo xamante ne ay at a ngi nii duñ wax, wala nga naan bu ma wooyee dootuma ko jël téléphone. Te gis nga boo amoon courage rek woo ko, moom itam mu am oyofu wax la, ngeen waxtaan ne lu xew, bu ngeen waxtaanee xam ne dara xewut, wala li ngeen njortu demewut noonu, am na lu leen jaxase, am na lu leen jaxase. Ki rafet njortu, même bu nit merewoon nit wax ko ko, rafet njortam gee tax da koy oyofalal, da koy oyofalal. Léegi nit ñi dañoo xewal naan moytul diw, maanaam fekk nit ku toog ñu koy moytandikuloo ay mbokkam wala ñu koy moytandikuloo ay xaritam, lu garaaw a ngi noonu. Waaw, xam naa nit buñ la moytandikuloo nit ñi ba ngay moytu nit ñëpp, ñooy àndal léegi bukki yi ngay àndal ak rab yi, mënoo ko. Ala kulli xaal nit ñi ngay jaxasool, ñu lay lor, ngay muñ lor yi, di gën a jege sa borom, di gën a doon jàmbaar, di gën a doon jàmbaar. Fexe ba nekk ci li nga war a nekk, tey jëfandikoo li lislaam wax. Bu ko defee nga tàmbalee mucc, nga tàmbalee mucc. Rafet njort mbokk yi lu am solo la, te ci jikkoy sang yi la bokk. Lu ama am solo la, te itam ci jikko yi nga xam ne jikkoy sang yi la bokk. Waaw, alquran joxoñ na ci joxoñ yu bari. Ginnaaw bi mu ñu joxoñee léegi won ñu ne li ëpp ci njort yi ay bàkkaar la. Waaw, li ëpp ci njort yi ay bàkkaar la. Ñaaw njort mooy yóbbu nit ci mu commencé yëdduwaate, yëddu. Fi mu ne soxna yi nga xam ne léeg-léeg seen borom kër yi di sangu ji yóbbaale téléphone yi, dégg naa am na ñoo xam ne bu ñu sangu ji dañuy yóbbaale téléphone ba ca wanag wa, ndax am na koo xam ne daa ñaaw njort te ñaaw njort ba boo daaneelee appel bi la mujjee woo, boo moytuwul mu jël ko gaaw copier numéro bi di xool ba xam kii kan la, ñaata appel la la woo ci bis bi. Boo demee message na la lu ngeen war a séq, seytaane naan la topp ko rek, yow de boo gëstuwut sa jëkkër ji ngay gëstu ba sa sëy bi tas. Te boo rafetoon njortu, même bu fekkonte ne sax leneen la loo xam ne boo ko yëgee mu naqari la, bi nga ko yëgut ba naqariwu la, jamono mën naa dem ba régler ko. Waaw, jamono mën naa dem ba loolu yëpp soppeeku ba sa jëkkër mujjaat ci say loxo ci fànn yëpp. Waaye topp ñaaw njortu gi nag mi ngi bëgg a toskareel nit ñi, mi ngi bëgg a tas sëy yi nag, mi ngi ciy bëgg a tas de. Bu ñëwaatee ci sëy yi ba ñëw ci yenn ci koy tas, danaa ci indi ñaaw njortu googu nga xam ne moo yóbbu nit ñi ci gëstu. Waaw, ku rafet njortu ci nit wóolu ko, ku ñaaw njortu ci nit doo ko wóolu. Te kóolute googu ñuy wax confiance nag, diggante bu mu dañ dara desatu fa. Ay xarit ngir ñu mën a xaritoo dañuy wóolonte. Ab liggéeykat ngir mu mën a liggéey liggéey bu jaar yoon, ka koy liggéeyloo da koy wóolu. Jëkkër ak jabar nag moom kenn ku ne yaay sa moroom. Foofa moom bu ay dut doxee ca diggante ba rek ba yeboon ku ne jëli bagaasam, ndax jàmm amatu fa. Waaw, lay nuru jàmm mooy soppaliku ay, mooy soppaliku ay. Ñaaw njort moo yóbbu nit ci gëstu boobu, gëstu boobu nga xam ne yaa ngay xool léeg-léeg sax mu summi buboom, yaa ngay xeeñtu lu mbubb mi xeeñ. Boo demee am na fu mu jaar bañ ma xool ba xam. Bu la waxee bërëb sàngam laa jël, am ñoo xam ne ña ngay localiser. Léeg-léeg mu am ci góor ñi nag, góor ñoo xam ne it noonu lañ mel. Waaw, nga xamante ne doo xam noo leen di tudde. Waaw, doo xam noo leen di tuddee ndax ay kilifa da ciy am. Waaw, waaye mën naa jël téléphone jabar ji di xool ku la mujjee woo, ku la doon woo, kii loo séq ak moom, foo jëm, looy nangam. Yow li ngay contrôler lépp mënoo koo contrôler bu fekkee boroom sàmmalu la ko. Moo tax alxuraan ak njàngalem yonent bi ne woon ko sàmmalal sa boroom kër sa bopp, ndax moom rek moo mën a sàmm boppam ni nga mën a sàmmee sa bopp. Kon rafetal njort, rafetal njort, rafet njort ci sa mbokk yi, sa mbokki jëkkër yi, sa goro yi, rafet njort ci sa njaboot gi la wër, waaye rafet njort ci sa borom kër. Daal di noppalu, daal di noppalu, bàyyee sa bopp sa borom. Yàlla nee na boo ma bàyyee sa bopp, ku la bëgg a wor ma dox digganteem ak ma dox sa digganteeg moom. Waaw, wa in yuridu an yaxdaxuuka fa inna xasbuka Allah. Gannaaw waa ji won na la ne jàmm ma tax a jóg, nga ne ko bismillah, nañ jàmmoo te ànd ci jàmm.
Muy lal ay pexe ci suuf, yow nga bàyyee sa bopp sa borom. Suñ borooma bind jaam ñi, du bàyyi jaam ñi mukk ñi leen di foye ak di leen yàqte, ndax moo leen moom te yëfam la. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole musal, yal na Yàlla defal ñu kendalu jàmm. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba suba, yal nañu Yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko. Daañu wéyal tomb waxtaan wi nga xam ne ci lañ nekk. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.